Baa ngi wax ak Yàlla nag, nee na: yow Yàlla.
Su fekkee ne.
Su fekkee ni.
Samay bakkaar tax.
Man Abdoul Aziz daal tooñ yu ma la tooñ, yow borom bi, moo tax.
Lii am am.
Lii am am, bu fekkee maa tooñ ba lii am tey am.
Maa ngi jéggalu di jéggalul ñëpp.
Yàlla, maa ngi lay jéggulu kon ndax nga defal ni li nu bëgg, di jéggulu waaleel sama moromi jaam ñépp.
Yàlla nga ñu boole jéggal.
Yàlla, Yàlla na nga ñu boole jéggal.
Te jëfanteeg ñun ci sa yërmande ju yaa ji.
Yàlla na nga jëfanteeg nu nit ci sa yërmande ju yaa ji.
Léegi nag.
Sëriñ bi ne léegi nag.
Yiri ma mbooloom njàkka mën na yokku.
Sëriñ bi nee na mbooloom jàkka Mën naa bari de.
mën na bari. Ba génn jàkka ji.
Ba génn ci ëttu jàkka ja.
Waaye du tere julli ga wér.
Waaye du tee loo sori sori min barba it sa julli wér na.
Waaye yilimaan benn rek lay nekk.
Waaye ilimaan jenn lay doon.
Foofu nañu Ceerno Saïdu Nuur radiyallahu anhu.
Nee tey fab nañ Baay Saidu Nuur radiyallahu taala anhu mii tëdd.
Ak maamam Cheikh El Hadji Omar.
Ak maamam Cheikh Alhaaji Umar Fuuti radiyallahu anhu.
Jaarale suñu càkkuteef ci Yàlla ci ñoom.
Jaarale sunu càkkutéef ci ñoom nag ci Yàlla mii nuy sàkku li nuy sàkku ci moom.
Def Ceerno Muntaxa muy bunt bi.
Ñu def nag Cerno Muntaxa mii leen fi toogal muy bunt bi.
Maag yéen ñëpp.
Sëriñ bi nee na moog nun ñépp.
Waxuma la sax affaire sharia.
Nee na waxul affaire réew mi sax.
Waxuma xaqiqa.
Nee na waxul xaqiqa.
Waaye su fekkee ne xaqiqa la.
Waaye su fekkee ne xaqiqa la.
Képp ku amee naasir xaq bil xaq.
Képp kuy werd naasiril xaq bil xaqi.
Buumu Cheikh El Hadji banu sa baat.
Nee na buumu Cheikh Al Hadj Umar sa baat.
Foo neex jot di jëmee.
Fu ko neex mu ñoddi jëme la fa.
Xanaa taalube nit ku ñuul kay moo jafe.
Xanaa kay nit ku ñuul moom doon ab taalibe da koo yombul rek.
Su dee ci affaire sharia.
Su dee nag sharia nag la.
Kilifteefam.
Kilifteefam.
Moom Cheikh El Hadji Omar.
Moom Cheikh Al Hadj Umar Fuuti radiyallahu anhu.
Lamb na ñëpp.
Nee na kilifteefam lamb na ñëpp.
Boobu martaba yonent bi jox na ko ko.
Nee na boobu martaba sallallahu alayhi wa sallam moo ko jox Cheikh Al Hadj Umar.